Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi. Comme ni ngeen ko xamee, live bi chaque lundi ak chaque jeudi duñ ko sosal, dañuy indi wax dajjaal bu bon bi muy Mbàkke Sakho, ñu xool ndax lii muy wax ànd ak alxuraan wala àndul ak alxuraan. Su paree ñu ubbi panel bi jox ko ñii nga xamante ne nii gëm nañ pas-pasam bii nii. Comme ça après incha Allah ñoom ñu jëm koo layal, ñu jëm koo layal. Kon bisimilah, ñu tàmbali.
Mu'minina yaghuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Aaya ba ca topp ci lan lay wax? Wa qul lil muminaati yaghdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ba fa aaya ba yem. Nga xam ne jigéen liñ ko muuroo mooy li nga xam ne dafa aju ci dënnam ak i atuuram. Xam nga loolu lu mën a xew dafa war a sax.
Muurloo wuñ ko boppam.
Non, non, loolu amul benn delluwaay. Aaya bii la ñuy wax ci 24 31 wala ñu naan la 33 59. Mooy leen 33 59 sax bu loo xanaa muree koo fa nekk, waaye muuru new ko.
Ah.
Dégg ngeen de, yéen a ko déggal seen bopp.
Dégguma.
Alxuraan daa wax ni jigéen ñi muuree.
Dañuy wax ne 33 59, ñaari aaya yi la gars yi di indi pour ne dañuy layal muuraay. 24 31 mooy bi commencé wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna. Beneen bi mooy bi nekk.
Kon mbokk yi, bi mooy première vidéo bi ñu avancé, mais yéen a ko déggal seen bopp. Nee na alxuraan daa jàngale jigéen ñi nañu mureeku, paa ñu muuru.
Jigéen ñi muuru leen.
Non, loolu amul ci alxuraan.
Kon maanaam jigéen bu muuru yow la neex, waaye Yàlla waxu ko.
Maa loolu aadaay naar la sax, du diine.
Ci Yàlla.
Mooy muuru.
Muur bopp nii.
Bokk ci diine.
Déedéet. Dañ cay wax naan soo ko deful lépp luy feeñ ëllëg safara la jëm, yooyu saxul.
Mais Cheikh Mbacke nag tey moom da ngaa réer moom. Yow moom lii moom yow lu la dal Cheikh Mbacke, mbaa jàmm?
Ah, lii kay ba ma ci dalee wax sax du léegi moom.
Kon yow sa feebar bi yàgg na. Yow man dama foogoon mu.
Deuxième, ñu dem ci troisième bi, après ñu bàyyi Oustaz Aba mu développé.
Bu mujj daw naan damay xëy suba ak nangam nangam. May leen muuraay yi ngeen di wax jigéen ñi di leen sonal, amul benn nit bi dox ci kaw suuf ku ko mën a layal ci alxuraan. Yàlla waxul kenn muur leen seen bopp, muur leen seen lii. Yàlla lim leen lim maanaam li mu lu mu sant jigéen mu muur ko ci yaramam, moo ngi ko wax ci 24 31. Nga xam ne ay li nga xam ne moo jëm ci dënnam ak ci ay formam mooy li nga xam ne moo wuutale góor ak jigéen. Nga xam ne Yàlla lii la jàngale mu nekk lu leer, mais ñoom dañuy ñëw di wax leneen. Moo tax ngay dégg ñu naan jigéen lu dul xar kanamam ak ñaari tënkam loolu awra la.
Oustaz Aba, def naa ñetti vidéo yi dañ ciy taxaw ni incha Allah ñu ñëw naa dem jëli aay bu soobee Yàlla taf ko, ngeen xam ndax dajjaal bu bon bi daa ñëw di jàngale alxuraan way laa dafa ñëw di pervertir la population. Mooy lépp lu baax mu sànni ko fële ci àll ba, waaye lépp lu bon mu fas koo yéene daganal. Kii loolu mooy métier. Newoon na fi sàngara araamul, newoon na fi drogue ak yàmba araamut. Tey jii nee na alxuraan jigéen muuree ko la ko gën a jàngale ko muuru. Subhaanal malik. Dama leen di fàttali ni julli ñi ñëpp ñëpp d'accord nañ ci aaya yi nii. Léegi man duma yaatal, damay bàyyi Oustaz Aba nga ñëw leeral ñu incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat ñu nekk ci kaw yëpp ak ñi nga xam ñu ngi suuf yi déglu ak ñuy tàppate ak ñi may kër. Ñëpp ko dégg li mu wax. Mu ne aaya 59 boobu nekk sootul Ahzab, nee na aaya boobu mureeku moo fa nekk, waaye muuru new fa. Mais kon Yàlla dafa jàngale mureeku, kon Yàlla dafa jàngale jigéen ñi mureeku. Te li gën a yéem mooy xool leen buy firi, doo dégg mu ne aaya bi lii lii lay teg, dañ la fa lay wax aaya rek ni la fa Yàlla jàngale nii, noonu la ñuy firi. Da ngay wax ban ba ak fan la Yàlla waxee ni li mu muurloo jigéen mooy lu mu wutee góor, ban aaya la ko Yàlla wax? Laaj leen bépp coraniste bu gëm pas-pasu Mbàkke Saaxo nga ni ban aaya la Yàlla wax ni la mu muurloo jigéen mooy lu mu wutee góor ak formam. Subhanallah. Kon kii jubluwaayam dëgg mooy yàq, mooy ne jigéen ñi futteeku. Jàll nañ bii passé ci sàngara ak yi demee ni ki noonu ak dorog ak xeet yi bon bon yooyu moo xam ne ko daganal. Tey nag bii ñëwaat mooy jigéen ñi bëgg a futti ba nga xam ni boobaa mooy Yàlla dafay tasaaroo, jigéen ñi góor ñi mën a jaxasoo, nga xam ni jikko yi lislaam bëgg a defar, nga xam ni nit mën a nite, da koy effacé. Moo tax may la ñii dajjal la ñuy utal yoon, dajjal la ñuy xalal yoon.
Léegi nag aay boobu mu wax ni Yàlla mureeku la ci jàngale, jàngale ci muuru. Demee ci sootul Ahzab aaya 59, Yàlla wax ni: yaa ayyuhan nabiyyu, ay yow yonent bi, xul li azwaajika, waxal say soxna, wa banaatika, ak say doom yi jigéen, wa nisaa'il mu'miniina, ak jigéen jullit ñépp, kon kenn desul, yudniina alayhinna min jalabibihinna. Yudniina, dégg naa ko muy firi yudniina mooy nañu jegeel seeni yére yi. Foo mosee gis ku sol yére pare yére bi sori ko? Loolu ban façon wax la? Mooy day firi lu mu ko neexee. Yudniina alayhinna min jalabibihinna, mu ne yudniina mooy nañ jegeel seen yére yi, jegeel seen yére yi. Foo mosee gis ku sol yére, yére bi jog, yére bi sori ko, bañaa jegeel sa yére? Loolu wax jub la? Loolu du wax jub. Yudniina mooy nañ sëmbaxta, nañu wàcc. Danaa dafay firi wàcc, dafay firi wàcc. Firnde bi, nañ dem ci sootul Baqara aya 61, mooy bi gaa yi waxee Muusa ni ko dañoo doyal ci lii Yàlla ñu wàccee man nag salwa, picc beeg lii ñuy naan. Dañoo bëgg Yàlla indi ñu lii ñuy bay suuf si, soble yeeg ñambi yeeg salaat yeeg lant yeeg yooyu. Lan leen Muusa tontu? Atastabdiluuna allazi huwa adna billazi huwa xayr? Ndax da ngeen di jël lii nga xam ni moo gën a suufe di ko tëkkaleeg li kawe li Yàlla indi, li nga xam ni moo gën a kawe. Adna, yudniina, kon dafay fi danaa dafay firi a wàcc, moom firee ko jege, dafa am jublaay bu ci nam moom. Beneen firnde bi mooy bi wan dafay firi jege: fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaxuzuuna arada haza al adna. Ñi nga xam ni ñoo donn téere yi après yonent yi, ñu daal di jël téere boobule jëndee ko poñetu àdduna gi nga xam ni lu suufe la. Haza al adna, adna dafay firi suufe. Bu Yàlla ne yudniina, nañu sambaxtal mu wàcc lan min jalabibihinna, seeni jilbaab ya, mooy jàllaabe yi. Mbokk yi, lan mooy jàllaaba? Aaya bii la Mbàkke saa wax ni mureeku la jàngale. Lan mooy jàllaaba? Bañ na ba sax baatu olof bi da ko indi jàllaabe. Jilbaab bu ko arab waxee mooy yére boo xam ne dafay am mbaxana, muur yaram ba mu daj ba sa mbaxta wàcc ba suuf. Xoolal fii sax ba léegi tur bi changé wul, jàllaaba la ñuy wax. Jilbaab ñun ñu ne jàllaabe, dafay am mbaxana wàcc ba ci suuf. Loolu mooy mureeku. Loolu mooy Yàlla waxul muur bopp muy benn. Kon xam nga ni kii jàngalewul Alxuraan, lu ko neex lay jàngale. Te nee na aay boobu mureeku moo fa nekk. Te Yàlla ne yudniina alayhinna min jalabibihinna, nañu sambaxtal seeni jilbaab yi, seeni jàllaabe yi. Waxal jigéen ñu sambaxtal seeni jilbaab yi, mooy jàllaaba dañ koy sol mu am mbaxana wàcc ba ci suuf. Te nee na Yàlla waxul fenn muur bopp, nee na àddinaar la. Kon kii li ko tax a jóg mooy sànke. Dem leen, dama leen di yebal ci mujam yi, mooy dictionnaire arabe yi, ngeen xool baatu jilbaab pour wan ni waa ji caaxaankat la. Dem leen ci kitaabul mujamul arabi li asmail malabis. Dem leen ci mujamul ayn boo xam ni Xalil Ibnu Ahmad Farahidi moo ko def, di ngeen fekk loolu. Dem leen ci lisaanul arab bi Ibnu Manzour, da ngeen fekk lan mooy jilbaab. Dem leen ci xaamusul muhit bi nga xam ni Fayruz Abadi moo ko bind, da ngeen fekk lan mooy jilbaab. Dem leen ci taajul arus bi min jawahiril xaamus bi nga xam ni Murtada Zubaydi moo ko bind, di ngeen fekk lan mooy jilbaab. Mooy yére boo xam ni dafa fatt, muur bopp bi, wàcc ba ci suuf. Loolu mooy jilbaab. Laaj leen bépp coraniste bu firi leen jilbaab mooy lan. Lu mel ko fi may firil nee ko fan nga trouvé firi bii nii tekkiwul luy muur bopp wàcc ba ci suuf, fan nga ko jëlee, loo ko mës a indil? Kon wax ji dafa leer. Yudniina, nañu sambaxtal, alayhinna min jalaabibihinna, seeni jilbaab ya, muy day muur ba wàcc suuf. Yàlla daal ni zalika adnaa an yurafna, loolu moo gën a yey ci ñu xàmmee leen. Kon Yàlla nee na jigéenu jullit dañ ko war a xàmmee ak ku dul jigéenu jullit. Mbokk yi, xool leen li Mbàkke Saaxo jàngale. Ana loo ci ràññeele ku dul jullit, ku dul jullit, ku jullit ak ku dul jullit? Yàlla mu ne zalika adna an yurafna, Loolu moo gën a yey ñu xam leen, ñu xam leen. Kon jigéen jullit dañ ko war a xàmmee, dafa war a dox ñu xam ni kii jigéen jullit la. Kon kii li muy jàngale mooy jigéenu jullit jaxasoo jigéenu yéefar yi, kazalika ñu mel ni benn. Subhanallah. Yàlla ne falaa yuzayna, ba kenn leen lor. Allahu akbar, ba kenn leen lor. Kon bu ñu leen xàmmee duñ leen mën a lor. Tey ba suñu jamono ji xam nañu tey caaxaankat bu doon toog di xool ay jigéen leen woo, bu gisee jigéen ji muur day of bàyyi bu jàll. Waaye bu gisee jigéen joo xam ne solo solo benn melokaan bi, day am fitu, melokaan bi moo koy may fitu mu wun ko woo, wax ko waxu caaxaan. Waaye buy woo ko caaxaan ba gis jigéen joo xam ne dafa sol jilbaab mu muur ba mu wàcc, day gis day bàyyi, du ko ñemee wax waxu caaxaan. Moo tax Yàlla ni falaa yuzayna, loolu mooy tax ba duñu leen mën a lor. Moo tax Yàlla du waxantu. Allahu akbar. Kon lii la Mbàkke Sakho bëgg a effacé, ba nga xam ni jigéenu jullit boo ko gisee sa ko wóoyee jullit bopp, boo ko gisee mën nga koo tappaas woo caaxaan daal li am, ndax mënoo ko ràññeek ku gëm. Mais jigéen bu comporté woo na ko l'islam wax, Yàlla mu ne ku la gis dalay xàmme ni kii jigéen ñu gëm Yàlla la, te boobaa loraangeem da nga cay mucc, ndax du ñemee yëkkati kàddu gu bon la ko jëme ci yow, wala balaa mu ko wax ne ko peese peesewaat ko. Waaye bu amulee gis la comportement boo xam man la Mbàkke Sakho jàngale, day am fitu, sol gi moo koy may fitu mu dal la cokkaas. Kon Yàlla leeral na ci aay boobu Mbàkke Sakho wax ni aay ba mureeku la fa Yàlla jàngale, nee na mureeku du muuru. Yàlla leeral na ci aaya boobu de loolu mooy tax ñu mën leen a xàmmee. Kon jigéen ji lañ ko war a xàmmee ak ku du jullit, muy benn. Loolu mooy tax duñ leen war a lor. Kon muraay day tax kenn du la mën a lor, moo tax tudde ko xijaab. Dégg naa ko bi wax naan ay Yàlla dafa ni soxna yonent bi la wax fa iza sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min waraa'i xijaab. Loolu mooy xijaab, waaye xijaab du muuru. Li may wax ni kii nilaar la. Lépp loo xam ne dafa dox diggante nit ki ak mu jot si benn mbir, xijaab la. Yàlla wax ni iza xara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina la yu'minuna bil axirati hijaban mastura. Ba demee ci sootul Isra aya 45, Yàlla ma ne booy jàng alquran, yow yonent bi, may def sa diggante gi yéeféer yi nga xam ni weddi Yàlla moo tax may baare ba duñu comprendre la nga wax, may muur seen xel yi ndax weddi Yàlla, barrage boobule ba duñu xam looy wax. Kon xijaab la si Yàlla utilisé. Est-ce que xijaab kon mooy benn mbalaan rek jeex na? Déedéet. Kon tekkiwul loolu. Kon xijaab dafay tekki lu baree bari. Nga xam ni kon Mbàkke Sakho jafe-jafe bu njëkk am mooy langue arabe, moo tax muy dugg ci tooxi duna bi muy dugg. Kon aaya boobu muy wax benn aaya bi dafa leer la fa Yàllay jàngale mooy yow yonent bi waxal say soxna, say doom yi jigéen, jigéenu jullit ñi, nañu sambaxtal seeni jilbaab yi, seeni jàllaaba yi ba mu may wàcc suuf. Jilbaab nag dem leen ngeen laaj ñi jàng arab, wala ngeen gëstu foo la mën a gëstoo boo xam trouver lan mooy jilbaab ci làmmiñu arab. Day gis muy yére boo xam ni yére bu fatt la, day muur bopp wàcc ba ci suuf, kenn du gis li Mbàkke Sakho wax. Kon nga xam ne waaye caaxaankat la. Teg ci Yàlla mu ne loolu mooy tax ñu mën leen a xàmmee ni ñi ay jullit lañu. Sol ko bii, sol ko jullit, jullit la. Loolu tamit mooy tax kenn la mën a lor, benn kàddu gu ñaaw gi doo ko wax. Loolu yaakaar naa ne ñépp xam nañu loola. Mooy jigéen ñi sol na ko Yàlla waxee, góor guy teg ci mbedd di caaxaan, di waxu caaxaan, da koy teggi. Waaye am na yenn solo boo ko solee rek da nga koy may fit mu mën a wax ak yow. Boobaa ay kàddu loraange mën na ci jub. Kon yaakaar naa ni loolu dafa leer. Muy benn. Beneen bi mooy aaya bi nga xam ne mi nga sootul Nuur, aaya 30 ba 31. Wal yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Nee na aaya boobule Yàlla dafa ñu jigéen na muur rek la nga xam ni mooy kii wàcc ba ci li mu ci xam nga formam. Wal yadribna bi xumurihinna, ximaar mooy lan? Dem leen ci dictionnaire yooyu ma leen wax, ngeen vérifier lan mooy ximaar. Arab dafa amoon ñetti làmbaay yi, ñetti morso yi: isaar, rida, amaama wala imaama, boo ci wax baax na ñaari, wala ximaar. Bu nee isaar mooy loo xam ne danga koy lamboo. Isaar mooy loo xam ne danga koy woddoo. Kon rida mooy loo xam ne danga koy lamboo ci kaw. Waaye bu ñu nee amaama wala imaama mooy loo xam ne kaala booy teg sa bopp la.
Waaye buñ nee ximaar pour jigéen la, mooy morso bu muy teg ci boppam ba mu wàcc ba ci suuf. Loolu mooy ximaar. Dem leen ngeen vérifier. Nee na aaya boobu muur bopp bokk ci, nee na muur bopp aada naar la. Dem leen ngeen vérifier ximaar mooy lan ci làmmiñu arab. Ngeen vérifier ko dictionnaire boo leen mën a vérifier, ngeen vérifier lan mooy ximaar. Nga xam ne waa ji waxul alxuraanu karim, dafa am mission bu muy dox moom. Mission bu mooy génnee nit ñi ci leer, yóbbu leen ci lëndëm. Yàlla dafa ne li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur, moom li yuxrija naasa mina nuuri ila zulumaat. Loolu mooy mission. Kon nga xam lan mooy ximaar. Kon ximaar mooy loo xam ne dafay muur bopp wàcc. Xoolal ñaari aay boo ko boolee. Yudniina alayhinna min jalabibihinna. Nañu sol seeni jàllabay ba mu wàcc. Xool jàllab boo ko solee ba mu wàcc. Léeg-léeg am na si yoo xam ne fii da ngay mën a gis, léeg-léeg nga gis yii. Waaye xoolal nga jël morso bi ximaar, kol bi nga teg ko ci, lépp dafay fatt. Allahu akbar, lépp dafay fatt. Mais Yàlla ne jàllaabe, ba Yàlla tegaat morso bi ci kaw jàllaabe ba. Kon xoolal cër bi Yàlla jox jigéen, wan ne yow sa yaram bi Yàlla jox na ko valeur ba nga xam ni góor bu ko tegee bët dafa war a fekk mu def effort, dox say parents, làmb poosam, jël yóbbu sa kër. Waaye waxul nga exposé sa yaram ci mbedd mi ba nga xam ne góor gu daje gis-gis noonu. Kon cër boobu la Yàlla jox jigéen. Waa ji bëgg a ñëw effacé loolu, jël jigéen ñi yóbbu leen ci jaahiliya, mooy ceddo, nañu exposé seen yaram. Nee na li ko Yàlla muurloo mooy la mu wutee góor. Jigéen li mu wutee góor kay, loolu leer na. Dégg leen wax Mbàkke sax lu mu wax lu mu dangereux. Nee na li Yàlla muurloo jigéen mooy lu mu wutee góor. Wallahi vidéo bi Moussa teg na ko léegi-léegi. Li mu wutee góor nee na. Allahu akbar. Mbokk yi ñëpp xam nañ li jigéen wutee góor. Nee loolu la Yàlla muurloo jigéen. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon ngi fan la jëmee jigéen ñi? Fan la jëmee jigéen ñi déjà? Kon dem leen ngeen vérifier ximaar mooy lan. Ximaar mooy loo xam ne dafay muur bopp wàcc ba gisu ku mënul sax demal nga tàppe tafsir alquran français nga xool ne la génneel ximaar mooy lan. Ngeen xool ndax li Mbàkke Sakho firee moom la wala déet, ba ngeen xam waa ji mooy kan. Moo tax Yàlla ne wala yadribna bi xumurihinna ala juyubihinna. Li mooy juyub, juyub mooy lii, lii poosu baat bi mooy juyub. Yàlla nee na poos bi sax waru feeñ. Allahu akbar. Jël leen seen kol yi dóor ko ci ba mu muur seen poosu baat yi. Allahu akbar. Xam nga la plupart ko sol jalaabe, poosu baat bi day feeñ bu wàccee nii, waaye kol ba na wàcc ba muur poosu baat ba. Kon Yàlla dafa muur yaramu jigéen. Allahu akbar. Mbokk yi, boo demoon ci bitik di jënd tàngal, nga fekk tàngal boo xam ne dañ koo emballé ci perméable teg, fekk boo xam ne dinañ am emballé bi teg, ba yomal xeyam doon nangoo jënd bee ñu dina emballé, bu ñu emballé kay ngay jënd, da nga naan bee weñ ñi teg nañ ci, weñ ñi nangam nañ ci, microbe bi laal nañ ko, waaye bee moo aaru, bee moo am sécurité, boobu ngay jënd. Kon foofu la Yàlla teg jigéen. Mbàkke Sakho ne fa mu bëgg a yóbbu jigéen mooy tàngal bee nga xam dañ koo muri, weñ bu ñëw tàng ca def li muy def, microbe bu ñëw laal. Kon foofu la Mbàkke Sakho yóbbu jigéen moom. Te nee na mu alxuraan nee na lii la Yàlla jàngale. Nee na lii la Yàlla jàngale. Ñu ñëw ci beneen aaya boo xam ni boobu rek bu ko Yàlla indi woon dafa doy. Mi ngi ci Suuratul Nuur aaya 60. Yàlla di wax ak jigéen ñi nga xam ni mage nañu ba xalaatuñu am borom kër, xalaatuñu am borom kër ndax âgé. Yàlla ma ne ñooñu Yàlla may na leen sax ñu teggi seeni yére yi yu xaw a diis yi, dese yenn yu xaw a woyof yi yenn. Waaye nag Yàlla mu ne buñ ko def sax ngir wane dara. Te Yàlla ne boo leen sangee woon sax muur ba mu daj moo gën. Ndegam mage moom, mag moom nga xam ni moom xaatu sëy moom la Yàlla sax ni boo muuroon sax ba mu daj moo gën. Allahu akbar. Yàlla mu ne wal xawaidu min annisaai allati laa yarjuuna nikaahan. Jigéen ñi nga xam ne dem nañ ba âgé ba yaakaartuñ sëy, moom jeex na, âgé nañu. Waaw. Fa laysa alayhinna junahun an yada'na siyaabahunna gayra mutabarrijatin bi zina. Yàlla mu ne amuñu bàkkaar ñu teggi seen yenn yére ya, seen yenn yére yooyu nga xam ne dafa leen taaral. Mu ne bu fekkee jubluwuñ ci nag tabarruj, mooy wane dara.
Waaye nag wa an yastafifna xayrun lahunna. Yàlla mu ne boo leen sangee woon sax muur ba mu daj moo gën ci yéen. Wallahu samiun alim. Allahu akbar. Ndegam jigéen mais kooku nga xam ne mag la, yegg na ci mag ba nga xam moom xelaatul am borom kër, kooku la Yàlla wax ne sax boo muuroon ba mu daj moo gën. Waa kay fa nag naka jànq bi nga xam mi ngi ci diggu ndëndëm, jeeg bi nga xam mi ngi solo ci ay asam, kooku nga ne ko futteekul, nga ne ko la Yàlla muur ci wax la nga muur mooy li nga wutee góor. Inna lillah. Xoolam boobu fitna, xoolam boobu fitna. Xoolal tey dëkk tubaab yi nga xam ni def nañ ko, dem na ba rek si jigéen amatu fa valeur. Ma nga gis ci palaas yi jigéen ju futteeku def yaramu neen, joxatuñ ci jigéen. Mu dem ba poussé leen loolu, ñu dem ba léegi seeni moroomu góor la ñuy sàkku, ndax lañ bëggoon giitu ko ci jigéen ñi. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Seeni góor yi sax la ñuy mën a sol nëbb seeni cër, fekku seen jigéen ñi. La mu jur mooy lan? Dafa dem ba poussé leen ñoom léegi amatuñu yitte ci jigéen ñi, ci góor ñi lañ jëm. Subhanallah. Kon foofu la Mbàkke saa ko jëmee, nga xam ne day dem ba kerse dañ, jigéen mën a def yaramu neen. Muy société boo xam ne jikko yi yàqu nañu, valeur amatu fa, amatuñu xamul ñuy diine. Kon foofu lañu waay jëme. Mu ne aaya bi nekk sootul Ahzab aaya 59, nee na aaya boobu la muree ko la fa Yàlla jàngale. Dem leen mbokk yi ngeen xool sootul Ahzab aaya 59, ngeen xool la fa Yàlla wax. Ku jàng français dama nga taari soo alxuraan français nga xool, bu dee dëgg rek moo tax a jóg, di nga xam ne waa ji daj Yàlla. Demal ci sootul Nuur aaya 30 ba 31, boobu mu ne Yàlla moom la muurloo jigéen mooy fii ba gis ba kii li mu wut kii formam. Dem leen ngeen xool, nee na Yàlla foofu dafa Yàlla muurloo fa jigéen bopp. Dem leen ngeen xool lan la fa Yàlla wax. Ngeen dem ñi jàng français ñu def alxuraan français yu xool, di nga xam ne waa ji daj Yàlla. Kon Cheikh Moustapha, premier point bi loolu la ñu di ko leeral, leer na. Sootul Nuur ak sootul Ahzab la fa Yàlla jàngale dafa leer nañ. Nañu dem xool lan mooy jilbaab, laaj leen bépp coraniste lan mooy jilbaab. Nu indi xelam de, na indi ci langue arab, ndax Yàlla nee na quraanan arabiyan, alxuraan boo xam ne làmmiñu arab la, bi lisaanin arabiyin mubin, ci làmmiñu arab bu leer. Nañu leen indil lan mooy jilbaab, di ngeen xam ne ñoom ci ay caaxaan lañ nekk. Laaj leen lan mooy ximaar, ndax ximaar mooy luy muur fii, déedéet, loolu ridaa la. Loolu ridaa la, mooy luy muur fii, mooy comme kaale gis ñu teg fii mu wàcc. Bu dee isaar mooy loo xam ne koy woddoo, waaye bu dee ximaar bopp lay buur. Kon li mu wax du arab. Kon jubluwaayam mooy sànke, jubluwaayam mooy jigéen ñi futteeku. Incha Allah da nga démasqué ba ñëpp xam ne caaxaan ga rek Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax, fay la. Def naa ne mbokk yi, aaya yi gis neen ngeen ko seen bopp. Wallahi azim, kii li muy wax dara àndu ci ak alxuraan, vraiment dara àndu ci ak alxuraan. Ñoo ngi leen ñaan ngeen dellu si, dellu si leen, ñu continuer teg deuxième vidéo bi incha Allah.
Illallah nga ne.
Tere jaxasoo yar sa bopp ko gën.
Déggal loolu.
Xam nga suñ demee ba naan jigéen su parfumé woo sa romb góor gu dul borom këram maam.
Loolu moom marché Mouhamed Mbaye gi nga xam ne dañoo faible, ustaas yooyu ñoo ko dugal ci diine ji ak ñoom Assane Touré. Ustaas yu faible yii ñoo ko ci dugal, mais ustaas yu nante yu mel ni man moom yooyu duñ ko dugal ci diine ji. Mais xam nga Assane Touré dafa faible, moom dafa faible, donc maasam googu rek la bind rek bul parfum, maanaam seen xel yi psychologiquement moo tuuti ba fer cek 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 ci xam nga lu bruit fer yooyu da leen di dalaat, ñu ne bu ko takk dem ci jumaa yi. Mais yow Yàlla ni mu foore nga war a jàkkaarloog jëmmam ju tedd ji ne allahu akbaru, fer di la déranger ba nga koy xaraamal. Non, man suma pas-pas nanguwul loolu.
Non, xanaa gisoo ki doon wax.
Bu ko jigéen xeeñu loo bëgg xeti poxataanam gi yooyu, ah non.
Non, damay waxoon na sax xanaa léegi su xeñee parfum romb la ñu ne léegi dañ koy rëbb. May leen kon xanaa ay xet su fekkee ne ay poxotaan dañoo xeñ, xanaa kon dañ koy bindal tuyaaba ko. Su dee logique pour logique la rek kay noonu la war a demee. Maanaam dafa bëri lu ñuy jàngale loo xam ne ay problème la.
Mbokk yi, maa ngi jégalu ci qualité vidéo bi. Bu ñu koy dagg nii la meloon quoi. Xam naa seen live trop dafa doon dagg moo tax. Kon yéen ñëpp yéen a dégg dajjaal bu bon bi li mu wax, yéen a ko dégg. Waaw, moom ci nee na ndeysaan, ndax kon jigéen bu fekkente ni daa xeeñ parfum dañ koy bindal bàkkaar, kon ay poqotaanam bu xeeñee dañ ko war a bindal tuyaaba. Subhanallah, man xam nga réflexion yu bas yi nan la ci mën a attardé woo quoi. C'est vraiment bas de son niveau. Man ñi topp kii de yërëm naa leen quoi. Bismillah Oustaz Ba, ma bàyyi leen continuer.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam nga moo tax may la ñii seen dafa am jubluwaay bu leen tax a jóg, mooy na njaaloo bari, na mooy Yàlla bari, na jaxasoo bari. Xam nga suñu borom bu ne wala yubdina zinatahunna illa li buulatihinna, boo demee sootu Nuur aya 30 ba 31, Yàlla mu ne bu jigéen ñi wane seeni taar lu dul seeni borom kër wala seeni wayjur yi wala seeni wayjuru borom kër. Yàlla lim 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 ñi nga xam ni ñooñu mënuñoo takk ndaw si, mënu ñooñu rek la ndaw si wane ay taaram. Léegi nag problème bi ci am ba nga xam ne ñoom coranistes yi ba yowmal xiyaam mënuñu koo tontu. Yàlla dafa ni jigéen bu mu wane taaram, zinaam, zina, ñu xool la mooy zina, bu mu ko wane lu dul borom këram ak ay wayjuram, frère am, sœuram, doomu frère am, doomu sœuram ak ay waajuru borom këram ak yeneen ñooñu nga xam ne mënuñu ko takk, ñooñu ñoo mën a gis zinaam. Léegi kon am na zina boo xam ne Yàlla nee na ña ko xaram rek ñoo ko mën a gis. Kon am na lu jigéen loo xam ne ñi si biti waruñ ko gis, ñi nga xam ne moom mën nañ ko takk. Allahu akbar. Kon jigéen ñett yi la am: li nga xam ni boroom këram kese moo ko war a gis, ay waajuram ñam bokk waruñu ko gis. Am loo xam ni ñamu bokkal te mënuñu koo takk mën nañ koo gis, waa mbedd mënuñu koo gis. Am loo xam ne waa mbedd mën nañ ko gis, ñëpp mën nañ ko gis ci moom. Léegi laaj leen ko ni si ñett yooyu nañu ko séparé ci Alxuraan yéen ak Yàlla ba yow man xam ne li koy indil. Ndax Yàlla lay wax rek bàyyi nii ci vide noonu? Ndax Yàlla moo ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna aw abaihinna, ba aaya ja jeex, sootul Nuur aaya 30 31. Bu ñu wanee seeni taar loo seeni borom kër wala seeni bàyyi wala seeni frère yeeg seeni sœur yi, seeni doomu frère, seeni doomu sœur yi, seeni way juru borom kër yi, ñooñu nga xam ne mënuñu leen takk. Kon am na zina taar goo xam ne ndaw si mën na ko wan ñooñu, waaye ñooñu kon bii mu Yàlla wax nii mënu ko wan ñu si biti. Kon ban la? Laaj leen ko ni si ban la mën a wan ñii doo ko wan ñu si biti. Te bu nañ leen indi aay bu leen ko leeral nag, buñ kenn indi seen xel bopp, ndax koo ci ne yonent bi nangam la mun a noonu, yonent bi warul leer, aaya leer na, Alxuraan leer na. Kon nañ leen indil aaya boo xam ne Yàlla détaillé lool ni bii la war a wan ñii nga xam mënuñu koo takk, waru ko wan waa mbedd ma. Bii la war a wan borom këram, waru ko wan ñii nga xam ñoom la bokkal. Bee la war a wan waa mbedd ma. Kenn la ko leeral. Naka la Yàlla teree dara pare du wax dara yooyu nangam la ba pare ñuy jàng Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, ñu firee ko Yàlla nee na bàyyi ma dara, lépp ngi sal Alxuraanu karim. Li may tumaa suñu borom. Kon dem leen ngeen laaj bépp coraniste ñett yooyu ban la: bi nga xam ne jigéen borom këram rek moo ko war a gis, ban la ci Alxuraanu karim? Ak zina bi nga xam bii Yàlla wax ni ay parents ak frère ak yooyu mën nañ koo gis, waa mbedd mënuñu ko gis, ban la ci jigéen? Ak bi nga xam mën na koo soloo génne waa mbedd bi gis ko. Kenn la ko leeral ku dul ki Yàlla yónni, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Kon wax ji ñuy wax ay waxi tappale lekk caaxaan ni yonent bi Alxuraan soxlawul leeral, yonent leer na pare, ay waxi tappale lekk caaxaan la. Kon Yàlla leeral na loolu. Kon Yàlla moo njëkk a wax ni jigéen am na loo xam ni waa mbedd waruñu ko gis. Mais lii Mbàkke sax wax moom, boo ko tegee ci jigéen moom, moom li des mooy li borom kër war a gis ci moom. Kon ana li nga xam ni waa mbedd waruñu ko gis, say frère war nañu ko mën a gis? Alamu moom nee jigéen li ko Yàlla muurloo mooy la mu wutee góor. La mu wutee góor moom bu ko muurul xanaa borom këram, waaye ku dul borom kër woo ko gis. Bismillah. Te loolu ne Mbàkke sax ne loolu waa mbedd mën nañu ko gis ci moom. Kon laaj leen ko lan la ña mu bokkal xam mënuñu koo takk war a mën a gis ci moom te waa mbedd bi gisuñu ko. Kon ngeen xam ni rek waaye caaxaankat bu rëy la. Kon lan mooy zina ci jigéen? Moo tax faw Yàlla dafa wàccee Alxuraan ci làmmiñu arab. Zina ci jigéen, baat ba, dënn ba, karaw ga, parfum bi muy laal, zina la. Ak lépp loo xam bu ko jëfandikoo, comme tey jii nii jigéen ñi def defar seen kanam ak maquillage yi demee noonu, zina la. Yëpp zina la. Loolu yëpp zina la.
Yàlla ne yooyu nag nga xam ne yooyu moom mën na xeeñ ku mu bokkal du ko déranger ndax fa sëram la, mën na xeeñ keneen xelam dem ci leneen. Man bopp bi boppam mën na ku mu bokkal mën na ko gis du ko déranger ndax jàpp ne sëram la, waaye keneen bu ko gisee xaaj ci leneen. Kon parfum zina la, dem leen ngeen vérifier lan mooy zina ci jigéen. Parfum zina la, te Yàlla nee na zina boobule ku ko war a gis mooy sa borom kër ak ña nga bokkal. Waaw, bu ko waa mbedd bi, bu xeeñee waa mbedd bi nag. Kon xadis boobu mu firi mu weddi woon dèjà xamul ni aaya Alxuraan la weddi, ndax Yàlla mu ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna, bu ñu wane seeni taar, seeni zina yooyu la lu seen borom kër wala seeni bàyyi seen yooyu. Waaw, loolu nag parfum ci zina la bokk. Zina mooy lépp loo xam bu ko jigéen defee rek mu mën a attirer góor, loolu mooy zina. Bu ko jigéen defee mën a attirer góor, bu ko jigéen bàyyi ci mën a attirer góor, loolu mooy zina. Parfum, jigéen day parfum romb mu ne ah waay, loolu day tax lay góor ga Yàlla waxoon sëggal say bët, parfum bi xeeñ ko mu sigg xool. Ah, te l'islam dafay def saddu zaria, mooy bu fekkee ni mbon fii la war a jaar da koy fermer. Du ubbi robinet ba pare ni bu kenn root, robinet baa ngi xel, déedéet, day tëj robinet, day tëj robinet moom tëju ni bu kenn root. Waaye Mbàkke sax l'islam mooy day ubbi robinet ba pare ni bu kenn root te mu ngi xel li. Kon l'islam saddu zaria lay def, mooy bu fekkee ni mbir mi da koy xaraamal ca cosaan ba lay commencé ba mu génn, la waral tax lu xaraam la ñëw lay bloqué, waaye du bàyyi loolu la ba pare mu ne bu leen laal. Da ngay tere tux yàmba, police day tere tux yàmba, waaye nag ku tux mu jàpp, waaye jaaykat yi bi ngeen bàyyi ñuy jaay, ñu ngi ci marché teg di jaay, mën ngeen jaay waaye kenn tux. Déedéet, loolu amul benn état buy doxee noonu. Kon ñii tux ngay njëkk a bloqué, ndax boo leen bloqué ñiy jaay, kon boo leen neutralisé ba jàppale na pare, ñiy tux duñ gis fu ñu jëndee. Kon boobaa la nga bëgg da nga ko am. Waaye boo fekk yaa ngi bàyyi ñiy jaay di jaay, ñiy tux dañ tux. Kon fekk Yàlla mi ngi tere góor mu ngi góor yi sëgalee seen bët te digal jigéen ñi ñuy parfum woo ka sol lu gàtt ak génn, kenn du sëgal sa bët. Subhanallah, suñu borom jomb na loolu. Kon nga xam ne kon kii caaxaan la nekk. Kon zina parfum la, parfum la, parfum ci zina la bokk. Kon boobaa benn mi ngi saboote hadis yonent bi te xamul ne aaya Alxuraan lay saboote ndax dafa jàngul. Benn ñaar, yaa ngi dégg ka mu àndal naan jigéen la muy takk loolu muy yëngatu nu muy danger kuy julli. Nga xam ne kon ñii est-ce que ban Alxuraan la ñuy wax? Yàlla wax ni wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Bu ñu dox sax di dóor seen tànk ngir loo ñu takk seeni yaram yi muy kese kese ngi di yëngatu. Loolu ñëpp xam nañ ko, da koo tere. Bu jigéen ñi dox sax di dóor ngir taar googu ñu takk muy kese kese ngi di yëngatu, ngir lan? Góor bu ko déggee, góor gu faible am fa xelam jëm. Kon Yàlla balaa yëngatu bee am lay éliminer, balaa yëngatu bee am muy jur leneen. Kon l'islam day bloqué balaa mbir mi am. Doo bàyyi ndox mi wala ngaan nga ne gars yi fàtt leen seeni kër, déedéet. Fa ndox mi wala ngaanee, fa muy ballee nga ñëw fàtt ba pare ne gars yi defal leen seeni kër. Kon loolu mooy lislaam. Kon Yàlla moo njëkk a tere jigéen ji bu mu dox di dóor ay tànkam ngir la mu takk ci biir yaram bi xam dafa nëbbu di yëngatu, góor yi di ko dégg. Waaw, bu dee jigéen doo ne fang takk ko ci kaw nag léegi, maa yox fii na min zinatihinna, li nga xam ne dañ koo nëbb seen biir yaram yi, takk ko ci biir yaram yi nga xam ni bu doxee yëngatu mooy xam, mooy tax nga xam ne takk na ko. Yàlla ni bu leen ko yëngal. Waa léegi jigéen ji nga xam ne nag moom da koo takk ci kaw, ñoom Mbàkke sax ne dara newu ci moom nii dégg duñ ko de, dañ koo gis léegi, dañ koo gis. Nga xam ne waa ji léppam dafa juyoo Alxuraanu Karim, léppam dafa juyoo Alxuraanu Karim. Dem nañ ci sootu Nuur aaya 31, da ngeen gis loolu. Léegi ndegam suñu borom subhaanahu wa taala, jigéen voix am, baatam sax, baatam dafa ne bu ko orienté ba góor gi feebar di ko dégg, di ci am benn yëg-yëg. Waaw, fala taqda'na bil xawli fa yatma allazi fi xalbihi marad. Bul damm say kàddu ngir ki nga xam ni feebaru caaxaan yooyu mi ngi ci moom, muy am beneen yëg-yëg. Kon Yàlla dafa tere jigéen ñi damm kàddoom. Waaw, bu Yàlla teree jigéen ñi damm kàddu ci wax, parfum buy gilli nag ci ay jàmbur, subhanallah. Ñaata nit ñoo yoroon parfum nga siggi xool leen na parfum bi la xeeñ? Bu dee jigéen nag siggi xool, Yàlla teraloo ko. Lu waral nga siggi xool ko def lu xaraam, loolu mooy parfum boobu mu laal. Kon lislam day fàtt foofu. Moo tax may la waa ji Jikkoy rafet yi l'islam di jàngale lay ñëw di ko màbb. Kon l'islam na muy jàngale moom mooy toujours bu gisee ni yoon bii mooy jëm fu ñuy moyee Yàlla, yoon bi lay fatt ba nga xam ne kenn du fa pare nag mooy leen bu leen fa jaar, bu leen fa jaar. Képp ku foncé nag pour tëb miir, ay daan dal sa kaw. Waaye du bàyyi yoon mu ne yàmbalan mu ne bu kenn dem, déedéet. Ba ci sàcc sax dañ ne balaa ñoo dagg loxoom day fekk nit ki mu sàcc dafa jël bagage ba denc ko fu dencu. Waaye boo ko tegoon ci mbedd mi bàyyi ko foofu la mu fanaan fa wala mu nekk ci mbedd mi ñu ñëw sàcc ko, kenn dagg loxo nit kooku la. Kon l'islam lu ñu programmé la, mais l'islam Mbàkke sax amul programme, pàccaxoo la. Yàlla wax ni wala tasubbu allazina yad'uuna min duni illahi fa yasubbu Allaha adwan bi gayri ilm. Boo demee surtout an am aya 108, Yàlla day wax ni bu leen saaga ñi nga xam ni dañuy jaamu keneen ko dul Yàlla, bu ko defee ñoom ñu saaga Yàlla ci lu ñàkk xam, ndax seen Yàlla nga saaga, ñoom tamit dañuy saaga sa Yàlla, yow sa Yàlla mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon lan moo tax Yàlla tere nga saaga ñooñu, nga ŋàññi leen? Muy bañ ñoom bu ñuy fayu ñu fayu ci Yàlla. Kon conséquence fay ci Yàlla ba la tax, moo tax Yàlla tere la ko. Kon loolu mooy saddu zaria, bul def lii ndax lii mën cee juddoo. Kon la cay juddoo mooy lu xaraam, waaye ŋàññ Yàlla yéefee du xaraam, du jëmmi loolu mooy xaraam direct de, waaye la cay juddoo moo tax mbir ma xaraam. Kon bu leen ŋàññ Yàlla yi ña nga xam ne ñoom la ci yéeféer yi jaamu, saaga leen, bu boobaa ñoom dañuy fayu yéen, te bu ñuy fay seen Yàlla ci yéen, seen Yàlla ñuy saaga, seen Yàlla mooy Yàlla. Kon boobaa yaa saagalu Yàlla yow. Kon loolu mooy ndaw si takk dara nga xam ne bu yëngatoo ay góor dégg ko mën cee fitnawu, góori caaxaan, Yàlla ndaw si la wax bul yëngal loola. Jigéen ji nga xam day laal parfum, romb ay góor ñu siggi xool ko, te Yàlla moo ne yéen góor yi sëggal leen seeni bët, xool boobu la Yàllay bañ. Ba ma ndaw si booy génne bu laal parfum boo xam ni booy romb ay góor ñu mën leen a xeeñ pour ñu mën a siggi xool la. Kon loolu la Yàlla bloqué. Mbàkke sax ne non, nañ bàyyi lépp mboyeeku. Waaw, nañ bàyyi lépp mboyeeku. Kon dama yaakaar ne nit ki ba yoree toolam jiw ci ba pare, am sàmmkat bu nekk feer ay nagam, du ñëw ni ko sa nag yi bu ñu lekk sama tool de, bàyyi nag dugg ci biir tool bi, déet. Sa nag bi bu ñu dugg sama tool la ko wax, bu ñu jub see tool bi bu taxaw ni ko bu ñu dugg, ndax doo bàyyi ñu dugg ba pare ngay bu ñu lekk, déet. Moom kay balaa ñu doo nangu ñu dugg bay waxee lekk. Kon fee nga leen di foree feree ne balaa ñekk ci tool bi. Kon loolu mooy l'islam. Fu ngeen xam ni waa ji la muy wax ak l'islam, ça fait deux. Léegi nag da ngay dégg ñuy wax naan nuyu jigéen. Dinañ ci ñëw sax incha Allah, mooy dernière vidéo bi. Dinañ ci ñëw leeral loolu incha Allah, ngeen xool lan la ca wax ak lan la ca yonent bi jàngale ak lan la ci alxuraan jàngale incha Allah, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba. Effectivement moo nekkoon dernière vidéo bi, nuyu jigéen bi mu doon wax quoi. Xaaral ma teg ko parce que dañuy bañ nit ñi naan dañ ko sosal, parce que ñun duñ ko sosal. Saa su ne ay waxam dañuy dem indi teg ko fii, ñëw ci ay Alxuraan, xool ndax Dajjaal bon bi li muy wax dëgg la way laa waxi boppam lay wax. Ni nga def noonu baax na, comme ça ñu taxaw ci bu baax a baax, xool ni kii. Xaaral ma tegal leen vidéo bi ngeen déggu seen bopp. Xaaral 2 secondes rek ma dindi, ngeen déglu ko seen bopp, ngeen xam ni kenn du ko sosal.
Feeñee loolu ëllëg safara la jëm. Ma ne leen
Dañuy wax ne sax baat bi awra la.
Ay xorom ñaa la.
Baat bi rek.
Baat bi awra la suñu jàkkaarloog Yàlla, mais du awra su fekkee dañuy wax ak ñoom. Maanaam ñoom baatu jigéen awra la su fekkee ne ku jigéen ki dafa jàkkaarloog Yàlla di julli, waaye baatu jigéen du awra su nekkee ci kër gi di waxtaan ak a wax.
Loolu doy na waar, loolu nu mu mën a nekkee noonu?
Comprendre nga li ma wax wala?
Comprendre naa bu baax li nga wax, comprendre naa bu baax.
Suy julli dañ ñaan ko
Bu jàkkaarloo, waaw, bu jàkkaarloo ak Yàlla du awra.
Waaw.
Te ci biir kër gi awra la.
Maanaam su jàkkaarloog Yàlla awra la, war koo yëkkati. Waaye su fekkee dafa nekk ci biir nit ñi di dund moom du awra.
Ah, loolu moom mënul nekk, jàpp naa ne.
Waaw, dégg ngeen moom ndeysaan, man Mbacke Sakho daal man daa ñëw pour yàq rek. Moom yoonam newu ci moom daal, peu importe ce qui se passe, na sos même daal, na yàq rek moo ko tax a jóg, na yàq rek. Bisimilah Saba, ñu bàyyi la nga àggale.
Voilà, bi ñuy njëkk a ñëw mooy la mu wax ci nuyu jigéen. Ñu dañuy wax ni nuyu jigéen dafa xaraam, mu ne kenn mënul génnee aaye bu ko wax. Léegi xam nga logique bi lay naxee képp ku muy nax. Suñu Borom dafa ni: wala taqrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila, suratu Isra aya 32. Yàlla mu ne bu leen jege njaaloo, ndax njaalookat ñaawteef la te yées na yoon bi nit di jaar ba njaaloo. Bu leen jege njaaloo. Lan mooy bu leen jege njaaloo? Est-ce que njaaloo jëmm la boo xam ne naan bu leen ko jege nga ni mbedd bee la aw, fii lay aw? Déedéet, njaaloo ay fee la, ay jëf la. Kon bu leen jege njaaloo mooy bu leen yóbbu jege fee yi leen yóbbu ci njaaloo. Nit bu la waxoon ni bul jege sama oto, ñoo fekk la nga wéeru ci, ngay noonu jege bi la ma tere waaye wéeru terewu ma ko. Xam nga lii may waxi dof. Bul jege sama oto koy mooy wéeru bi taxul ñu wax. Yow Yàlla nee na bul jege njaaloo. Lépp loo xam ne dafay joxe njaaloo, day indi njaaloo, bu ko jege. Yow nga di ñëw jàpp loxo. La mooy jege njaaloo? Lépp loo xam ne day tax relation boo ko amee ak jigéen ñi mën na jur njaaloo, loola Yàlla ne bu ko jege. Lan mooy loola? Xol Yàlla wax: xul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Xol Yàlla boole ñaar yooyu. Waxal jullit ñi góor yi nañu wàccee seeni bët, sàmm seeni pay. Pourquoi Yàlla lënkale bët ak pay? Ndax bët dafa mën a jur lu ne. Silmaxa du wax li rafet na mukk ndax gisu ko. Silmaxa du wax li jekk na mukk ndax gisu ko. Waaye bët moo koy gis, mooy bët mooy gis daal di yéemu ci mbir mi, xol bi daal di bëgg. Moo tax premier élément bi nga xam moom mooy déclencher mbir yi la Yàlla ni sëggal ko. Waaye Yàlla ni yow bët bi sëggal ko, yow nga jël loxo bi teg ci. Ñu dara arabul xool mi mu waroo. Yàlla ni yow sa bët bi sëggal ko, mooy bu ko xool, yow nga ne jàpp sa loxo teg ci, te ne loolu aramut. Li ma wax ne waa ji dafa jàngul dara. Moo tax yonent bi Yàlla yónni, nga xam ne moo ñu gën a xam diine, moo ñuy leeral dëgg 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 lan la Yàlla namm ci jàngale bi. Wallahi bu dul woon moom kenn du jaamu Yàlla. Ndax bu leen jegee njaaloo, léegi nan lay ñàkk jegee njaaloo? Njaaloo nekkul jëmm joo xam ne danga koy daw, fii la jaar, fii lay jaar. Kon njaaloo ay fee la. Lan mooy bu leen jegee njaaloo? Mooy bu leen jege fee yoo xam ne mën leen pousser yóbbu ci njaaloo. Fee yooyu mooy yan? Ki ñu mën a leeral fee yooyu mooy ki Yàlla yónni. Waaye duñu bàyyi kenn ku ne waxal sa bopp. Boo demee ci dëkk bii lii mën na garaaw jëm lii, boo demee dëkk tubaab bi ñu ne afalaat, mais fii xamuñu loolu. Ku ci ne ndax day bàyyi ku nekk rek la nga ñaawal nga ñaawal ko, la nga rafet nga rafetal ko, mu nekk dina pàccaxoo. Déedéet, déedéet. Ba demee dëkk tubaab bi tey da ngay gis góor ak jigéen de afalaat bokkuñ dara, bu ñoom dérangewul kenn. Mais fii boo ko defee ci mbedd mii ngay taxawal lii ñu def nangam nangam, xamuñu ko, duñ ko rafetlu. Kon dañuy bàyyi rek, est-ce Yàlla bàyyi jullit bu ne ñu si nekk ku nekk nga rafetlu la nga rafet sa xel, ngay nii la ñi la ko gis, ñi la ko gisee. Loolu mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ci bu Yàlla ban taxali ko. Loolu tekkiwul loolu. Kon foog ñu am lenn loo xam ni ci la ñuy jublu ñëpp, ñu jël suñu xel teg ko ne laaj kenn muy ki Yàlla yónni. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëccee wek dara, delloo ko ci Yàlla ak yonentam. Kon Yàlla moo ni waxal jullit ñu góor ñi nañu wàccee seeni bët, sàmm seeni pay. Allahu akbar. Yow Yàlla wàcceloo sa bët, defoo ko, nga ne ci tegg pare la Yàlla waxoon bu ko xool nga laal ko, ngay dara new ci. Xoolal ma diggante wa tere xool ak laal. Sëñ bi bu ci gën a garaw, sama cin bii bu ko jege fekk la ngay teggi cin bi wala ngay jéqi, ngay noonu cin bi la ma tere bu ko jege te terew ma jéqi. Ma lii ko wax wax def la. Kon Yàlla wax ni zalika azka lahum inna Allaha xabirun bima yasnaun. Loolu moo gën a sell, moo gën a yiw. Kon Yàlla dafay diggal jullit bi mu def lu gën a yiw, gën a sell, gën a mat. Te Yàlla mu ne xam naa li ngeen di jëf. Wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Waxal jigéen jullit ñi ñoom tamit nañu wàccee seeni bët, sàmm seeni pay. Kon ñoom tamit ñoom dañu wàccee seen bët bu ñu jox góor loxo bu leen daganul.
Boo xam ni du seen koo xam ni araam na leen. Loolu yaakaar naa leer na. Mu ne wala yubdiina zinatahunna illa ma zahara minha. Bu ñu feeñal seeni taar loolu la ca feeñ. Léegi la ca feeñ ka moo ko firi? Kenn mooy la ca feeñ mooy nangam, kenn la ca feeñ mooy mbagg ya, kenn la ca feeñ mooy dënn ba, la ca feeñ mooy digg ginnaaw ko, kii ne mooy bopp ba. Ku nekk am na ko dégg la ca feeñ. Léegi kan la ñu war a déglu? Mooy lan mooy la ca feeñ? Mooy ki Yàlla yónni. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëccoo dara, dalee ko ci Yàlla ak yonentam. Allahu akbar. Kon lii la Mbàkke sax bëgg effacé, yóbbu nañ ci fawda bi, mooy ku nekk am si déggin bopp. Moo tax ñoom coranistes yi ñu am jafe-jafe bii. Ku julli rek am nañ ci mille façon julli bokkut. Ndax ku nekk da nga doon sa xel, te loolu la Yàlla bañoon. Moo tax mu yebal ñu ci kenn, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xool l'islam fan la teg laal, fan la ko teg. Bañ na ba Yàlla muy wax ku ànd ak soxna na nga sangu, lu mu jëfandikoo baatu laal, aw laamastumu nisaa. Ndax jàpp nañu góor goo xam ne jigéen joo xam ne araamu la, waroo koo laal loolu mu nekk soxna. Allahu akbar. Nga xam ne fi lislaam teg laal, aw laamastumu nisaa, wala ngeen laal, ngeen teg loxo jigéen. Lu mu ci na mu sëy, nga xam fi lislaam teg loxo. Muy suuratu Nisaa yi aaya 43. Mu ne min xabli an tamassuhunna, muy wax ni ku takk jigéen balaa ngaa jokkoo ak moom nga fase ko. Min xabli an tamassuhunna la wax, balaa ngeen ne laal. Suuratul Baqara aaya 237, fi lislaam teg laal. Bi Mariam ne wax anna yakun li waladun walam yamsasni basar, nan lay amee doom te góor musuma teg loxo. Allahu akbar. Fa lislaam teg jël teg loxo laal. Wante ñoom góor gu leen lewul leen teg loxo. Allahu akbar. Waaye xoolal lii yëpp, yow Yàlla ne bul xool, wàccee say bët, yow nga ñëw jàpp sa loxo ngay garaawut fa wala fu ko Yàlla arabale. Xool ko nag léegi, koo tere xool nga laal. Comme ne laa taqrabu, lan la ëmb? Subhanallah. Kon Yàlla buy tere dara dafa am cause bi tax mu koy tere. Waaw, Yàlla bu muy wax ni bu leen lekk alalu jirim, waaye bu leen jël alalu jirim boole kook seeni alal, wala bu leen lekk alalu jirim, bu leen ko jëfandikoo ba keroog jirim bi majeur ngeen koy delloo. Lam bañ mooy lan? Nga jël alalu jirim ba ni ah, mën naa cee leb après ma fay, mën naa cee boole sama alal après ma commerce, mën naa cee lebal ni après ma fay. Léegi nag bu gàllankoor rek xale bi bis booy jot alalam gàllankoor am. Kon Yàlla dafa bañ fee lay arrêté ci commencement ba balaa gàllankoor bi am. Wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan. Bu leen jege, bu ko leble, bu ko aale, bu ci maye, bu ci naa ci def liggéey après ma nangam, bu ci leb pour nangam, gàllankoor ñëw nag moo mënoo koo fay. Moo la départ bala Yàlla arrêté wala taqrabu. Kon loolu mooy lu wér. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo dégg aay boobu Yàlla wax ni xul lil mu'mini yaxudu min absaarihim wa yaxfazu furujahum, ba aay ba jeex. Aay bi wax ne wala taqrabu zina innahu kaana fahisatan wa saa sabila. Yonent bi sasam boo demee ci hadis boo xam ni Ahmad génnee na ko, hadisu 10 920, yonent bi mu ne bët dafay njaaloo, njaaloo bët mooy xool. Ma loxo dafay njaaloo, njaaloo loxo mooy laal. Tànk dafay njaaloo, njaaloo tànk mooy dox. Mu ne gémmiñ dafay njaaloo, njaaloo mooy fóon mbaa wax. Mu ne xol dafay njaaloo, xol bi mooy bëgg bi muy bëgg dem def mbir ma. Mu ne waaye nag tubéy ji moo koy signé mbaa mu récité ko. Kon tubéy ji moo koy signé mbaa mu récité. Kon yii yëpp moom mooy njiit laayu njaaloo. Lii Yàlla ne bu ko jege. Kon njiit bët mooy xool de kii da nangam bëgg, bu gisee rek am lu ko neex, xol bi dal di bëgg. Bu xol bëggee li muy def yónni tànk, tànk dox. Bu tànk doxee ba yegg li muy def yónni gémmiñ, gémmiñ dal di wax soxla. Bu waxee soxla pare, bu sottee ah tuba jël daal di ñëw mu signé mbaa mu récité. Kon Yàlla lii lay wax ni wala taqrabu zina, bu leen jege moyens yii nga xam ne ci ngeen di sukkandiku pour mën a yegg ci signature ba. Yow nga ne jàpp loxo yow.
Yow nga afalaat. Léegi bu leen logique bii la Mbàkke Saaxo yi demee, laaj leen Mbàkke Saaxo ak bépp coraniste ndax afalaat jabaro jabar ci Alxuraan, jabaro jàmbur ci Alxuraan daa xaram. Nañ la génneel benn aaya ci Alxuraan bu Yàlla wax ne afalaat jabaro jàmbur wala fonko daa xaram. Bu ñu la ko génneel. Comme nee na lu xaraamul ci Alxuraan nag xaraamul. Kon ci logique coraniste ak Mbàkke Saaxo, foon jabaro jàmbur wala jigéenu jàmbur wala afalaat ko dara newu ci. Ndax loo gis aaya bu Yàlla ne araam na. Subhanallah. Léegi kan moo ñu meex lu araamu? Bu dee da nga ne faw li araam moom Yàlla tudd ko ci Alxuraanu Karim, kon génne leen ñu fu Yàlla waxee ni foon wala afalaat jabaro jàmbur daa xaraam. Génne leen ñu ko. Wala foon jigéen ci mbedd mi daa xaraam, wala nga làmbaatu ko. Subhanallah. Ma ay kenn mënu ko génne. Léegi logique bi ñu demee musiba la, musiba la loolu day doon boo xam ne ci mbartal leen yóbbu boo xam ne wallahi azim fi ñu jëm xamuñu ko. Ñu ñëw nag ci bi nga xam ne moom la ñuy mujje, muy mu ne dañ ni kàddu jigéen awra la, baatam. Mu ne kon xanaa buy wax ak Yàlla moom loolu nekk awra, boo xam ne mu nekk awra. Léegi génn lañu yow pour ni yéen doon wax lu dëgg, génne lañu benn xadis boo xam ne dañ yonent moo ne baat jigéen awra la, doo ko génne. Loolu jumhurul ulama dëppoo lañ ci loolu, baatu jigéen du awra. Déjà la Yàlla tere mooy fala taqda'na bil xawli fa yatma allazi fi xalbihi marad. Bul damm kàddu, damm kàddu la Yàlla tere, damm kàddu, damm kàddu. Jigéen ji dafay damm kàddam di ko waxin boo xam ne day attirer ay góor, waaye Yàlla terewul jigéen mu wax. Léegi nag loolu ngeen def ci sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sosal xadis yi pour dawloo nit ñi xadis yi, da ngeen di créer ay wax mi ngeen ko sos. Léegi laaj leen benn coraniste mu génne leen benn xadis boo xam ne yonent bi nee na baatu jigéen awra la. Duñ mos a génne, existé wul. Kon jigéen mën na wax ak góor jàmbur, mën na wax soxlaam, mën na jaay, mën na jënd. Lañ koy tere rek mooy manipuler ay kàddoom yoo xam ni jubluwaay ba mooy góor gu am lu mu yëg. Loolu lañ tere jigéen. Waaye doo génne benn xadis boo xam ne yonent bi moo ne baat jigéen awra la, doo ko génne. Kon ci ay caaxaan nga nekk. Léegi nag aaya bi li Yàlla wax: yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min an-nisaa. Yéen soxna yonent bi, mooy leen comme yeneen jigéen ñi. Ndax lan ñooy exemple bi? Mooy ñëpp bu yonent bi ne jigéen ñi la war a mel, jigéen ñi li njëkk a xool mooy ndax soxnaam noonu lañ mel ak njabootam. Li daf naan bay sa weewu tànk. Moo ndax comme ñooy ummahatul mu'minin, ñooy yaay jullit ñi, te jigéen la muy njëkk a jàng mooy kër yaayam ba pare, njëkk a jàng ba pare balaa moo dem sëy ji. Kon bu yent tere dara, li nit ñi njëkk a xool mooy soxna yonent bi. Man Yàlla ne yéen a war a njëkk a baax balaa kenn baax. Ndax kat bu leen doon yoon bu gaa yi mën a jam jaar pour jam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa, yemu leen ak ñen, ndax yéen ay royukaay ngeen. Waaw. Fa in ittaxaytunna fala taxda'na bil xawl fa yatmaa allazi fi qalbihi marad. Boo leen ragalee am ragal Yàlla, bu leen damm seeni kàddu ba góor gi nga xam ni dafa am feebar ci yooyu am ay beneen yëg-yëg bu mu ci am. Wa qulna xawlan maarufa, wax lay wax ju daal ju ñu xam, wax ju correct. Kon Yàlla fa diggal jigéen ñi wax ju correct. Kon lii la Yàlla wax, wa xawlan maarufa. Yàlla mu ne wa xarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Yem leen seeni biir kër yi, bu leen def tabarruj. Tabarruj mooy lan? Wane taar. Loolu la Mbàkke saa wax ni dara new ci. Jigéen la ko Yàlla muurloo mooy la mu wutee góor, kon li ci des mën naa wane taar boobu. Te Yàlla nee na bu leen def tabarruj, mooy wane taar, comme ni ko jigéenu ceddo doon defee démb. Mbàkke saa ne non, non, loolu jigéen mën na ko def. Tabarruj mooy lan? Wane taar. Jigéen bu wanul taar muy def day muur taaram ji. Kon aay beeg doy na sëkk. Waaw, tabarruj jaahiliyatul ula. Wa aqimna salaata, ngeen taxawal julli. Wa atina zakata, ngeen joxe asaka. Wa atina Allaha wa rasulahu, ngeen topp Yàlla ak yonentam. Suuratul Ahzab aya 32. Da ngay gis léeg-léeg ndeysaan caaxaan nga ne non, non, lii soxna yonent bi la Yàlla wax. Bu dee soxna yonent bi la Yàlla wax fii kese, bismillah, wa aqimna salaata wa atina zakata. Kon ñoom gas ñoo war a taxawal julli, ñoo war a joxe asaka. Kon jigéen ñi bokkuñ ci. Waaye doo wax non, non, tax asaka jox, taxawal julli, joxe asaka ak topp Yàlla yonentam, yeneen jigéen mën nañu ko def. Waaye yee moom ñee la fa la Yàlla séparé. Dafa lim ni yéen soxna yonent bi, def leen nangam ak nangam ak nangam, boole ci lii.
Bu dee loolu moom soxna yonent bi kese la, kon jàppal ni jigéen ñi des ci lu soxna yonent bi, ñoom julli waru leen, asaka waru leen, topp yonent bi waru leen, ndax soxna yonent bi la Yàlla wax ko foofu. Waaye bu leen julli waree rek, comme ñoom yee leen war, yee war na leen. Kon li waral Yàlla wax soxna yonent bi mooy dafa woon ne yéen yéenay premier exemple bu nit ñi war a roy. Ndax lan? Yéenay ummahatul mu'minin. Kon loolu leer na. Kon loolu li muy wane mooy Yàlla day wax ne: yaa ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wala tutil kafirina wal munafiqin. Yow yonent bi, ragalal Yàlla, bul topp yéeféer yi ak naafiq yi. Surtout Ahzab ay 1. Waaw, kon xanaa kon mu bu dee yonent bi la Yàlla waxal foofu, xanaa kon mooy ñun moom mën nañoo bañ a ragal Yàlla, mën nañoo topp yéeféer, topp naafiq. Yonent bi la Yàlla waxal foofu. Ba tax Yàlla joxe yonent bi, xam Yàlla xam na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mooy Yàlla, du topp naafeq, topp yéeféer, waaye ñun ñi lay wax mooy su ma waxee yonent bi, kon yéen nag, yéen attention, su ma waxee koo xam ne moo leen gën jikko, du ko mës a def, kon yéen ñii ma awlaa, yéen a gën, kon yéen si gën a yey. Kon ñun ñii la Yàlla waxal. Kon Yàlla bu waxee soxna yonent bi, ñemu ci jublu dëgg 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 gën ca dëgg mooy jigéen jullit ñi. Kon loolu leer na. Kon li wan ni baatu jigéen du awra, dañ leen lancé défi ngeen indi ñu benn xadis boo xam ne yonent moo ko wax, doo leen ko indi ba ilaa yawmal xiyaama. Ñu indi leen ay xadis yoo xam ne dèjà mooy wet li ngeen wax. Xadis boo xam ne Abu Saïd al Xudri moo ko solo, boo demee ci Buxaari bi ngi ci 101, boo demee ca Buxaari ba tey 7310 da koo fekk, ñaar yëpp ci Buxaari. Mu ne jigéen ñi dañoo ñëw ci yonent bi ni ko góor ñi de raw nañ ñu, ñooy fekk, ñooy ànd ak yow julli, ñooy ànd ak yow ci xeex yi, ñooy fekkee say waxtaan, raw nañ ñu ci tiyaaba yi. Dañoo bëgg nga wutal ñu benn bis boo xam ne dañu am fu ñu dajaloo nga ñëw dañuy jàngal. Yonent bi jox leen benn bés, ñu am fu ñu dajaloo, yonent bi ñëw di leen jàngal, leen waar. Kon jigéen ñi naan ñëw di wax ak yonent bi sama yonent bi dem daan wax ak ñoom. Muy benn. Ñaar, ñaata xadis la yi nga xam ne saxaabi yaat ñoo ko solo, daan ko jàngal ay saxaaba yu góor, di wax ñuy dégg, mosu ñoo liyaar, wax ñuy dégg, ndax baat jigéen awra la. Ummu Atiyata al Ansariya, Asma bint Abi Bakrin, Fatimatu bintul Xays, Ummu Fadl, ñu indi si ñeent yooyu kese rek. Wax ma la ak ummahatul muminin, dañ doon jàngal ay xadis, ay riwaay yoo xam ne jàngal nañ ko ay saxaaba, jàngal nañ ko ay taabiina, te ay góor lañ ko jàngal. Beneen firnde bay weddi waxi Mbàkke Saaxo boobule mooy saxaabiyaat yi dañ doon dem sax ci guerre yi, bu ñu blessé jullit ñi, ñoom ñoo doon faj jullit ñi, góor ñi ñoo doon faj. Bokk na ci ku ñuy wax Zafiratul Aslami, ñu koy wax Zafiratu Ibnu Saad. Bokk na ci gazwatu Xandax ak Xaybar, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci màng yi seddoon na ko, seddoon na ko ci màng ya. Bokk na ko Hamnata bintu Jaas, bokk na ci Layla Xifaariya, bokk na ci Rabi bintu Muawis, bokk na ci Ummu Ayman. Dañ doon faj góor ñi nga xam ñoom lañ gaañ ci guerre yi. Kon kan moo la wax ni baatu jigéen awra la? Ban xadis mu la ko wax? Lii ma wax, boo demee ci Buxaari yi, téere bu ñuy wax Adabul Mufrad génnee na ko. Boo demee ca xadisu 1129, boo demee ca Tabaxaat bi Ibnu Saad génnee na ko, troisième bu jala ba, troisième tombe ba, numéro 427, da koo fekk. Ñu jeexale ko xadis bii nga xam ni Jaabir Ibn Abdullah moo ko tel, nee na yonent bi doon xutba benn iid, xutba benn iid, mu ñaax daal di jigéen ñi: góorgóorlu leen, ndax gis naa yéen a ëpp safara. Mu ne am benn xale bu jigéen bu jóg, ba Jaabir di melal xale bu jigéen ba, mu ne boo xoolee xar kanam ga dafa xaw a xeereer. Mu ne ko: lu waral loolu yow Rasulullah? Kon xale bi daa wax ak moom, lu waral loola ñu ëpp safara? Ndax yonent bi ne ko déet, noppi, sa baat awra la. Te saxaaba yëpp ñu ngi dégg baat ndaw te xale la wax, du mag. Lu waral loola? Mu ne ko ndax yéen da ngeen a bari jàmbat, da ngeen a mën a weddi njëkk.
Sa borom kër bu la defalee, defal, defal, bés ngeen jotee ngeen mosuma defal dara, wedd lépp. Da ngeen bëri njàmbat loolu am doon doyal. Mu ne ko lii moo ko waral. Kon ndaw si wax na, wax ma yonent bi dégg de, mais saxaaba yëpp dégg, ñu toogoon ci jullukaay bi dégg nañ li mu wax. Egsi yonent bi nee na ko noppi sa baat awra la, doo ko gis. Kon Mbàkke sax waxoo dëgg. Lii nag boo demee ca Nasaa'i hadisu 1575 da nga ko fekk, Ahmad hadisu 14420 da nga ko fekk, muy hadisu Jaabir ibn Abdullah. Kon laaj leen Mbàkke Saaxo ak xorom moom da nga ko déggal, du ko dëggal, ñu génnee fan lañu waxee ne yonent bi moo ne baatu ji awra la incha allah. Kon lii may wan ni waa ji du waxatu dëgg, dajal la. Kon Cheikh Moustapha incha allah loolu lañ ñëwoon di ko leeral ci point boobu.
Macha allah, macha allah, jërëjëf Oustaz Abbas. Mbokk yi, kon ñun ñëpp gisandoo nañ dajjaal bu bon bii Mbàkke Sakho lan lay jéem a def. Li muy jéem a def mooy valeur yi am te ne nii maanaam nit ñu baax ñi la ñu yore la jéem di ko màbb benn par benn, benn par benn. Te loolu série bi noonu la tudd. Série bi ñu tudd mooy ñu indi leen yu baax yi am te ne Mbàkke Sakho li ko tax a jóg mooy di ko màbb dong moo tax a jóg série bi. Donc bi moo nekk deuxième série bi ñu tax. Incha allah dina continuer di dem, ñu indi leen benn par benn, yéen ñëpp ngeen déggal seen bopp, yéen ñëpp ngeen gisal seen bopp ne kii ab dajjaal la boo xam te nii li ko tax a jóg mooy màbbu lislaam, mooy màbbu valeur yi. Sayyidatuna Aïcha xawma ñaata xaddis la solo. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañ daan ñëw di ko laaj, jigéen ñi dañ ko daan laaj, góor ñi daan ko laaj. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ci mboolem doomu aadama yëpp lañ ko yónni. Yàlla néew ko ci góor ñi rek laa la yónni, da daan toog jigéen ñi di ko poser ay question mu leen di tontu, ndax ku xamul woon ci moom nga ñëw. Li ci ñëw ci ay xaddis kenn xamul nu mu toll. Loolu rek bu ñu ci war def live dinañ ci tàmbali tey jii ba suba ñu te du jeex, ndax moom moo waroon na yar ñam àndaloon. Moom moo taxaw naa leen lii baax na, lii baaxut, nii lañ koy defee, nee lañ koy defee. Ku jaaxle ci lislaam ji boo ñëwee ci moom, li mbaag sax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul droit def ko, mooy leeral. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Sama jëkkër nii la, sama jabar ni nee la, ñu war def nan, ñu war a àndandoo dem ci moom, moom mu leeral leen. Ba ci suuratu Nuur boo demee, jafe-jafe ya fa ndaw sa amoon ak borom këram, ba ñu àggee ci moom, loolu moom moo ko leeral. Ba yoomal xiyaam korani si bu leen laajee loolu nan lañ koy leeralee xamuñu ko. Kon li nekkoon rôlam mooy lu ko Yàlla ne kama arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatlu alaykum ayatinaa wa yuzakkikum wa yuzakkikum wa yuzakkikum, daf leen a war a di yar, di leen sell naa leen lii baax na, lii baaxut. Kon loolu moo nekkoon métier. Ku bëgg a taxaw nag ni moom lantinoor la, dara waru ko. Li ko war moom Mbàkke Sakho moo war Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jàng aay pare na ci. Te waxul dëgg, day taxaw naan day jéem a leeral ab dajjaalu bon, di jéem a réeral doomu aadama yi. Léegi nag kàddu gi jarul muy yaat, ndax Oustaz Ba def na ci exposé yu macha allah, wax dëgg Yàlla ay aay alxuraan yu leer nañ la fi indi. Ñi gëm pas-pas bi bu leen def.